Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati fi yamini simali ya raja yakuni. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa diwaanu Basmala TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk bu baax a baax a baax a baax ci képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, di bàyyiloo xel bu baax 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 ci ñi nga xam ne dañuy teewlu ci anam yëpp rek, ci anam bépp rek, ndax ñu baree bare suñ borom dogal na ne am na ci ñu bari ñoo xam ne dañuy bàyyi xel ci bépp anam. Kon nag ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku leen ñu koy ñaanal bu baax a baax ba suñ borom mottali te defal ñu ko ci barke yonent bi. Bu ko defee ñi nga xam ne dañuy sogo doon ku bees ci seen bi te abonné guñ, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, ndax tey am naa yéene génne njariñ loo xam ne lu am solo la ci fànn, ndax tey dama bëgg a dugg xuus tuuti ci mbirum sëy, wax jigéen ji nga xam ne dafa yàgg sëy te Yàlla dogal amul bant, te suñu borom boo bëggee di ko ñaan dara, boo sababloo suñu borom mun na la ko may, waaye ci sabablu bi ngay sabablu may waral suñu borom daal la koy jox ci anam bi nga ko bëggee. Kon nag mën naa bàyyi xel, ko defee ñu bàyyi di ko xel. Te vidéo bi képp koo xam ne ndiir nga ko wala dégg nga ko wala nga seetaan ko wala nga dégg ci sax suñu kàddu, ñoo ngi ñaan suñu borom defal la ci jàmm ak sutura ak tawfiix, barke yonent bi. Bu ko defee nit ñi nga xam ne dañuy sëy lu yàgg, waxuma la nag ki nga xam ne dafay toll ci âge boo xam ne mënatul am doom, ndax am na ci at yoo xam ne boo ko xasee ba am ngir nga am doom suñu borom rek lay sopp. Am doom nag dépendrul ci man mii di wax baa yow mii di ma déglu, dépendrul ci lool. Am doom mi ngi dépendre ci suñu borom, moom Yàlla, moom mi nga xam ne mooy yaxlamul jahra wa ma yaxfa, moom mi nga xam ne moom moo xam li nëbb xam li feeñ, moom moomu suñu borom moom moo xam ki nga xam ne moom mooy am doom. Waaye nag sabablu, waaw, nañ sabablu, ndax buñ sababloo suñu borom mun naa dogal ba yéene biñ ci am suñu borom mottali ko. Kon sabablu baax na, kon nan leen sabablu. Si sabablu boobu nag ci lay bëgg a dikkee ak yéen, wax leen njariñ yi nga xam ne doomu aadama saa bu ko defee suñu borom mun na koo may doom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Lépp nag di ci jiital suñu borom, ndax waxee wuñ ko suñu bakkan, waxee wuñ ko ci ngir bëgg abonné yokk, waxee wuñ ko foofu. Ñun lépp loo xam nañ koy joxe ngir Yàlla lañ koy def, ngir Yàlla lañ koy def. Kon nag bu ngeen ñuy déglu da ngeen ñu dégloo ak xel, waaw, te bàyyi di nit ñi nga xam ne day génne ay kàddu yu ñaaw di ko wax, ñu ne amaluñu rendement, ndax buñ tontu ñoroon kon daanaka fi ne kenn waxatu. Buñ doon xaddi tamit li ñu dégg lépp bari na, duñ xaddi. Suñu borom moo dogal ndimbal lañu xam, comme lii nga xam ne nekk na ci ñun dañ koy génne di ko jox jaam Yàlla yi, ñun loolu lañ xam, kon dañ koy def. Duñ ci déglu nag ki wax ak ki dul wax. Bu ko defee day ñëwaat ci waxtaan bi, muy maanaam nit ki nga xam dafa bëgg am doom. Bu fekkee ne góor la, bi njëkk mooy moom ko góor ki na dem seetlu ci médecin yi, maanaam ci docteur yi. Bu demee seetlu foofu yaramam ci anam bu ne, ñu xool xam ne kii dara jotu ko te mën naa am doom. Ku jigéen ki war a mën a dem, ñu xool ba xam kooku war naa mën a am doom wala déet, ndax neer yeeg yooyu xeet yu bari yoo xam ne bëgguñu koy tudd, ndax mbiru docteur la, waaye xam nañ ci lu bari, ndax li waral ñu indi lii mooy dañ cee xam lu baree baree bari loo xam ne saa bu ko doomu aadama defee suñu borom mun na ko yombal am doom. Am doom nag baax na, ndax sëy ñaari nit ci lañ ko tàmm, muy góor ak jigéen.
Waaye doom day takkandeer boo xam ne moo leen war a bokkul ci contrat sëy, waaye day taaral sëy, kon munta ñàkk. Kon nag kon bu ñu amee yéene boobu noonu di ko waxtaanee, kon lu ci baax a baax a baax. Bu fekkee ne ku góor ki azam ci misaal moo am 25 ans ba 40 ans, baax na. Ndax bu fekkee ne foofu la mu xool ne moom ci jëm boppam, moom ku góor ki amul lenn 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 loo xam ne moom moo ko tee am doom, amul lenn lu ko tee am doom, te it amul benn jafe-jafe ci wér-gu-yaramam wala ci jëmmam liy waral mu ñàkk am doom. Bu fekkee ne amul ci ku góor ki, da ngeen koy xool ci ku jigéen ki. Bu ngeen ko xoolee ci ku jigéen ki ba pare, bu fekkee ne ñoom ñaar gisuñu ci dara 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 liy waral maanaam ñàkk am doom am. Xam nga am na ci ñoo xam ne dinañ faral di ëmb, waaye bu ëmbee day yàqu. Ñii di ëmb muy tuuru, ñii nag am faru rab wala coros rab, yooyu yëpp dafay faral di am. Kon nag dafa mat a bàyyi xel daal, ndax bu ci ne rek nit doomu aadama moom dafay war di xam exactement moom mooy kan, te it di bàyyi xel ndogalu suñu borom, ndax suñu borom ndogal gi da koo njëkkee. Waaw, daa njëkkee ndogal gi, kon nag dina mat a bàyyi xel. Incha allahu rabbi, nii daal laa xam ne képp koo xam ne suñu borom dimbali na la ba nga xam yoon yi nga xam ne dinaa koy faral di génne, dinaa ci génne ñaar, waaye am na ci boo xam ne duma ko génne, ndax dafa doon loo xam ne bu fekkee ne rab dafa nekk ci yow bëgg laa yàqal. Ndax am na ci ñoo xam ne saa boo xam ne soit jëkkër ak jabar, saa boo xam ne Yàlla dimbali na leen ñu sëy dem ba ci jëmmi jamono, rab nekk ci ku jigéen ki wala mu nekk ci ku góor ki, day faral di def saa boo sëyee ak sa soxna wala saa boo sëyee ak sa borom kër, da koy yàq. Mën yu ba war a génn du génn, maanaam wala bu génnee balaa moo yegg ci ndaw si wala ci waa ji, maanaam day doon ndox la koy def, boobaa du mën a waral loolu am. Kon nag dafa bari ay yu ci nekk yoo xam ne xëy na ba ma ko doon leeral daanaka day xaw a nuru ñàkk teggin, waaye lu ci am solo la loo xam ne doomu aadama bu ne war na koo mën a xam. Lii daal bu fekkee ne moom jigéen ki amul benn feebar, góor ki amul feebar, nañ fexe def lii ma wax. Ku jigéen ki wala ku góor ki, ku góor ki bu munee am njombor, maanaam lapin, olof naan ko lëg, da koy fexe rey. Bu ko reyee, bu ko defee da koy jël mu xegulu ko soxnaam, day faral di dogal maanaam sëy doom mën a juddu ci diggante boobu. Wala mu moom ku góor ki mu fexe jënd dem ca marché ba ut pëyu lëg. Pëyu lëg bu ko utee da koy def benn téere boo xam ne cëwri lay doon. Cëwri nag mooy téere bu ndaw, téere bu ndaw lay doon cëwri. Rek mu jël lool mu jox ko ndaw si, mu takk ko ci ndiggam. Waaye bu ko takkee ci ndiggam moom dana baax lool, waaye waa ji moom saa su ne rek ndaw si da koy soxla moom. Waaw, loolu day doy waar. Kon nag bari na, am na ci yoo xam ne ci manikaan lay doon, am na ci yoo xam ne ci bind alxuraan lañ koy def, am na ci yoo xam ne ci composé ay xeetu sunguf yoo xam ne day dindi yu baree bare yu nekk ci biir te bokku ci, yooyu yëpp day dañ. Am na ci yeneen yoo xam ne dafa doy waar, ndax bu ma ca xasee ba xuus ba dugg te temps la fay laaj, mun naa ci génne lu baree baree bare saabu ko doomu aadama bi defee, suñu borom may ko mu am njaboot. Am na ci ñu baree bare Yàlla dimbali na am nañ xéewal lool, am nañ xaalis, waaye taxandeer mooy seen cat, amuñu ko, mënuñu ko am fenn. Te gis naa ci man ba taay ñoo xam ne dëgg Yàlla, Yàlla boole woon na ma ak ñoom, waaye def na sutura ba fi ne alhamdulilah daal, loolu lañ ci mën a wax, alhamdulilah daal, ndax bàkkuwuñ ko, ndax suñu borom moom lépp loo xam ne defal na la ko war nga ko mën a sant. Wallaay moo tax ma sant ko ci, te ndeysaan yëg-yëg rek ak bëgg dimbali jaam ñi rek moomu ci dugaloon, waaye gis nga suñu borom dogal yi muy dogal, waaye sant Yàlla rek. Yàlla nañ Yàlla defal sutura, defal ñu xéewal, defal ñu mucc, defal ñu yokk ci barki yonent bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.